Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaan, di ñaan mboolem njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di ziar baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyoo beeg ziar bi nag, buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Ser Mbaye, day mel ni nuyu nañu ñëpp. Xam ngeen ne démb de ñu ngi woon ak yéen ci buur bu ñuy wax Namruus. Waxoon naa leen ni Namruus bokkoon na ci ñeent ñi masoon na yilif àdduna, dëkkoon ca Baabila, nekkoon ci réewum Irak, nekk buur bu am doole bi njëkk ci buur yi. Kon Namruus mooy ki njëkk ubbi buntu nguuru ci kaw àdduna. Waxoon naa leen tam fi mu jaaroon ba am nguuram googu nga xam ne rayoon na waajuram bu góor woowu di baayam bi. Kon ñi ngi yemoon ak yéen ci ginnaaw bi nga xamante ni ne Seydina Ibrahima feeñ na jamono ba xam-xàmme, te moom lañ ko waxoon ne ko kii de bu juddoo sak alkane ak sa alkane ak ñooñ ci loxoom lay jaar. Kon Ibrahima génn na ca xuntima, doomi Asara la. Asara nag da daan tabax ay xërëm ci kër Namruus. Ginnaaw bi nga xamee ne Ibrahima màgg na di doyadil seen yàlla yi, mbir moom di law ba egg ci Namruus. Namruus dafa nekkoon buur ba noppi daan nguuru, te buur ak nguur nag ñaar yu wuute lañ, ndax buur mooy jëmm ji, waaye nguur mooy dundin bi. Kon nu Namruus daan dunde? Namruus day jële nañ ci ku ñu wax Ibnu Abbas ak ku ñu wax Wahbu, ñu wax ne moom day tabaxoon na ca jamono jooju étage boo xam ne mësuñu ko woon a gis ci àdduna jamono boobee, cib guddaay ak cib rëyaay. Noonu la amee woon itam ay liggéeykat. Bu dee lu jëm ci wàllu fuur, dafa am ñoo xam ne ñoo ko doon lakkal bépp mala bu mu soxla wala njanaaw boo xam ne daf koo soxla. Waxoon nañu itam day def bu toogee ba mu yàgg mu ne njanaaw sàngam laa bëgg a lekk tey. Bu ko defee ñooñu nga xamante ni ñooy surgaam yooyu, balaa jant so dinañu ko ko wutal lakkal ko ko. Mboolem ñim jamono booba ci àdduna bi seenu dund moo ko daan séddale. Dëkk boo xamante ni ne tabax na ko ba noppi, dafa yebal njiit. Njiit loolee dund bu waa dëkk ba war a dunde ci loxo kooku lay jaar. Bu ko defee képp ko am lenn looy sikki sàkk ci nguuruk Namruus rek dañ lay xiifal. Namruus noonu la daan nguuroo. Boroom xam-xam la woon it, ndax Iblis moo ko jàngaloon ak njabar. Ñi ko daroon itam dafa am ñoo xam ne ay njabarkat lañ, daf leen a beroon fee, ñoo koy xoolal lépp lu muy bëgg a dugg wala mu cay sóobu. Ay at it nag ku ko bari la woon la, ndax ay atam wax nañ ne toll na ci 400 at, te diirub 400 at yooyu yëpp moo ko yilifoon àdduna bi. Bi mu lijjantee ba mboolem mbindeef yi fi nekkoon jamono booba di ay doomi aadama di doxe ci waawam, Yàlla da ko jey ci loolee. Keroog bi nga xamante ni ne Ibrahima xame na ba doyadil seen yàlla yooyu, dañ ko woo indi ko ci kanamu Namruus. Bim dikkee mu xamal Namruus ne ko man de jenn yàlla laa xam, mooy ki bind asamaan ak suuf. Namruus ne ko sa yàlla jooju lan moo ko wutaleeg man mii? Qaala Ibrahima daal di koy wax ne ko rabbi yàlla si yuhyi wa yumiit, man de sama borom day rey di dekkal. Namruus daal di woo ñaari nit ñoo xam ne ci kilifteefam lañu ne, daan ne bu dee sa borom bi rey ak dekkal dong lay man mi mën naa rey mën naa dundal. Daal di joxe ndigal ñu rey ka ca gën a tuut bopp, mu des kenn ka. Mu ne kon ñaar ñi kii rey naa ko kii ba naa ko fi, kon su dundee maa tax. Bi mu waxee lool ci la Ibrahima xam ne kii bu ko toppee ci lii duñ gaaw a gindiku, ndax bi mu ne ko rabbi la si yuhyi wa yumit rek daf ko wax ne ko ana uhyi wa umit, man it damay rey damay dundal. Xaala Ibrahima daal koy wax ne ko fa inna allaha yati bi samsi minal masriqi fati biha minal maxribi. Mu ne ko waaye man day yàlla ji may wax, moom Ibrahima moo koy wax Namrus, mu ne ko yàlla ji may wax mooy kii jëlee jant bi Penku yóbbu ko soowu. Bu fekkee man nga loolu def ko. Namruus daal di xool xam ne lii mënu ko, mu daal di am gàcca, waaye mbir moom daal di koy metti. Bi mu ko naqaree mu daal di doyadil Ibrahima, daal di wax ñu tumurankel ko, di ko bañ a jox ci dund bi, sàkku ci ña fa newoon ñëpp ñu doyadil Ibrahima. Waaye Ibrahima nekk ci loolu ba màgg. Bi màggee Yàlla di ko yónni ngir mu gindi Namrus ak ñoom jamonoonteel. Keroog bi nga xamee ne am nañ seen bis bu màgg boo xam ne Namrus moo koy woote, ñuy dem di màggali, ñoom dajee nañ war a dem nag ca seen dëkk boobu ngir màggal bis boobu nga xamante ni ne dañ fay daje ñoom ñëpp di sujjóotal seen xërëm yi, ginnaaw bi ñu fi bàyyi yeneen xërëm yi nga xam ne ñoom ñu nekk ca Baabila. Ibrahima bi mu déggee ñu ne dañuy dem, ñoom dañoo defaru ngir yóbbaale ko, ndax dañoo wax ne kii de lim dul génn moo tax muy doyadil suñu xërëm yi, waaye bis bu doon génn dana ko nangul, ndax ñu ko ëpp maqaama mag ko dañoo nangul xërëm yi, moom nag ñàkk xam moo tax mu di ko doyadal. Ndax waxoon naa leen keroog bi mu leen laajee seen xërëm yi ngeen jàmm lu ko waral, dañ ko wax ne ko wajat naa aba ana laha abidin, dañoo fekk suñuy bàyyi ne ca ñu itam ñu judd rekk na ca. Tam waxoon leen ne la xad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubin, yéen ak seeni bàyyi de ci réer ngeen ne. Biñ leen waxee lool moom Ibrahima wax leen ko nag, ñu am ci seen bis boobee war a daje ngir yóbbaale Ibrahima. Keroog biñ génnee ba ca yoon wa, Ibrahima dafa am gàllankoor boo xam ne moo ko teg boppam, wax leen ne moom day munta dem, ci ñuy des la bokk. Mbooloo maa ngay génn Baabila di dem ngir feete seen bis boobee. Yóbbu nañ Ibrahima ba ci yoon wa, Ibrahima gaaral na boppam ne munta dem, ñaari koy bàyyi mu wàññiku delluwaat ca dëkk ba, te dëkk ba fa lañ bàyyi xërëm yu ndaw ya ak yu mag ya. Ngir Ibrahima wan leen na xërëm yi day duñu dara. Bi nga xamante ni ne ña ngay dem di ko wan ginnaaw, daf leen a giñe ne watallaahi la akidanna asnaamakum baxda an tuwallu mudbirin, giñ naa ci Yàlla ne su ngeen ma wanee ginnaaw ba dem, danaa lottal seen xërëm yi ngeen fi bàyyi. Mbooloo maa ngay dem, Ibrahima wàññeeku. Bi nga xamee ne kenn yëngutul ci dëkk bi, dafa dem ci biir seen église ba, mboolem estati buñ fa taxawaloon rek mu daal di koy rajaxe, mu jël sémmiñ ba gàll bu mag ba taxawoon ci digg ba. Ginnaaw bi ñu jeexalee seen feet ba wàññiku ñëw, war a ñëwaat ci église bi sujjootal ko, ndax ñoom bu ñuy dem dañuy yëglu ci église bi sujjoot, bu ñu demee ba dellusi itam dañuy yëgluwaat dëkk sujjootaat. Waaye biñ duggee dañoo jaaxle ñoom ñëpp, ndax dañoo dikk rek fekk seen yàlla yëpp ñu moxoñe ko. Ñu ne waaw, lii kan moo ko war a def? Man fa'ala haza, kan moo def lii bi alihatina ci sunu yàlla yi? Innahu la mina saalimin, giñ naa ne ki def lii day tooñkat la. Kon ña ngay laaj xamuñu kan la. Qaalu samihna fatan yaskuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Am ca mbooloo ma ñu ne ñun dey ba ñu dem am na ku ñu wax Ibrahima te daan doyalal suñu yàlla yi, te bañ demee ba ci yoonu moom dafa dëpp demul. Ñu ne kon dey ñàkku caa xam dara. Qaalu fatu bihi, ñu ne dem leen nga indi ko ala ahyuni naasi la'allahum yashadun, moom day kon ñàkkul mu xam ci dara, dem leen ngeen jëli ko indi ko. Ñu daal di boole mbooloo ñu lagar-lagar yi wëri Ibrahima ba gis ko, indi ko ci kanam mbooloo mi, ne ko lu mus sa am day dafa am tey, ndax sunu yàlla yi bi ñu dem dara jotu leen, biñ dikkee fekk ñu fi benn lu dul bu mag bii, te yow wax nañ ne demoo woon ca bis mag boobee ñu doon waajal, comme yaa desoon ci dëkk bi, li moñaxe yàlla yi yow war nga koo xam. Xaalu a anta faxalta haza bi alihatina, ñu ne ko bu fekkee yaay ki def lii yow Ibrahima wax ñu ko. Ibrahima daan ne leen dangeen koy laaj ponkal mi taxaw, ndax bi ngeen dikkee moom moo ci ëpp doole, moom moo ci mag, ngeen dikk fekk yépp yu ndaw yi ñu reyoo ba noppi moom mee ko roy gàddu sémmiñ bi, laaj leen ko ko mi ngi nii taxaw. Ñu ne Ibrahima naka lañuy laaje koo munta wax, koo xam ne munta wax nu ñu koy laaje naan ko ko rey lii. Ibrahima ne leen afa ta'buduuna min dunillahi maa laa yanfa'ukum shay'an wala yadurukum, ginnaaw xam ngeen ne moom munta wax munta layal yu ndaw yi, naka ngeen koy sujjootale Di ko jaamu, di ko joxe lekk, di ko parfum, di ko taalal cuuraay, te su ngeen ko laajee du leen tontu. Li ngeen di daj ci moom jamono bu nekk, tey jii yi ngeen fi bàyyi woon yépp yàqu, te bi muy yàqu mi ngi ko fekkee. Bi ngeen ñëwee ngeen di ko laaj te mënu leen a tontu. Yéen day kon war ngeen a xool seen bopp, xam ne yéen a ngi ci ak réer. Mbir moomu nag daal leen di mett, ndax dégg nañ dëgg. Am ca ñoom ku ca ñaaw xalaat, ku ñu wax xëy noonu, daan ne kii nañu ko lakk noppalu, ndax kii bu ñu ko lakkul, bu yàggee ba mu dem ba màgg, dana génne ñu bare ci sun pas-pas bi, yóbbu leen ci pas-pas bu kenn xamul. Bi Namrud déggee loolu nag, daal di joxe ndigal ngir ñu lakk Ibrahima. Waa tundi wi yépp dem wuti taxañ ngir buñ dikkee ñu lakk Ibrahima. Am nañ ay fan yoo xamante matt lañ doon wut. Waxoon naa leen keroog bi ñu noppee ca matt ma day ba taal ko, ba nga xamante ni digganteem ak asamaan, picc mu fa jaar naaw da ngay daanu ngir tàkk-tàkk bu kawe te tàng. Ñu war a jël Ibrahima sànni ko ca. Keroog biñ ko jëlee takk ko ci mbaq gi daal di koy sànni, ci la sunu borom waxe woon sawara wa loolee mu ko wax muy mu sedd ci Ibrahima, ba noppi itam doon jàmm ci jëmm jooju di Ibrahima. Ñu daal di ko cay dugal, muy tàkk ba tàkk-tàkk li fay. Ci lañ dikkee fekk Ibrahima di dund. Ñu bari ci ñoom daal di am gàcc nag, am ci ñoo xam ne ba ñu gisee mbir mi dañoo daal di nangul, xam ne Ibrahima mi ab yonant la, waaye dañ ko doon nëbbu. Waaye Namrud, képp koo xam ne da nga ànd ak Ibrahima rek, dana la néewal doole. Ginnaaw bi ci la Ibrahima nag jógee ca Baabila, ndax Namrud dafa dëgëroon bopp, kenn mënulu ko dara. Keroog ba mu fay jógee moom Ibrahima, ma nga àndoon ak soxnaam suñuy wax Saarata, ak baayam boobu di Aasara, ak ku ñuy wax Luut. Te Luut moom mujjoon nekk ab yonant bu yónni woon ca Sadum, waaye nag mbokkum Ibrahima la. Kon ñoom gàddaay nañ génn ca dëkk boobee nga xamante ni Namrud moo ko yilif ngir gàddaay. Waxoon naa leen ca gàddaayam googee ca lañ demoon ca dëkk ba ñu waxoon Misra, fekk fa buur ba fa nekkoon te mooy leen soxna su ñuy wax Haajara. Haajara nekk fa ba sañ ci Màkka, ba amoon doom ju ñuy wax Ismaahila. Ismaahila boo ko toppee mooy maami Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Namruus nag, ngir Yàlla gindi ko, Yàlla mas na yónni benn malaayika ngir mu dikk gindi Namruus, wax Namruus mbooloo mi nga xam ne dajale na leen te Yàlla jay ko may ko ko, na leen woo ci ñëw gëm Yàlla. Bi mbooloo moomu ñëwee, bi malaayika mi ñëwee, dafa wax ak Namruus ne ko: Yàlla day moomu yónni, dafa bëggoon mbooloo mi nga xam ne dajale nga leen, nga woo leen ci tawxiit, moo ñu wéetal Yàlla. Nee na soo defee lii de ba ñu wuyu si la, Yàlla dina la dëgëral sa nguur gi ba noppi na la bàyyi ak moom. Mu ne ko: fa hal rabbun xayri, kon dafa am beneen yàlla bu dul man? Yàlla jooju de waroon naa ko gis ba jëflante ko ak moom. Yàlla jooju la yónni day, bu amoon fit mooy ñëwal boppam, ndax malaayika bi mu ñëw jëmmi doomu aadama la def. Waaye mu maslaak Namruus, Namruus gàntal ko, mu daal di dellu. Fa jaahu saaniya wa saalisa fa aba alayhi. Ba mu demee, Yàlla da ko yónni mu ñëwaat ñaareel bi yoon, wax ko lam ko waxoon, Namruus am tontu ko lam ko tontoon. Ñetteel bi yoon malaaka mi del siwaat, wax Namruus lam ko waxoon, Namruus tontu ko lam ko tontoon. Mujj gi nag moom malaayika moom daal di koy wax ne ko: ginnaaw Yàlla ngay suuru ab xeex nag, danaa la may 3 fan nga dajale sa mbooloo mi. Mbooloo mi nga xam ne moom nga am ci àdduna bi yépp yilif leen, danga koy dajale. Yàlla moom nga soxla mu ñëw def ak yow ab xare, dina ñëw mbaa mu yónnee. Namruus daal di yàkkamti lool xeex ak Yàlla, daal di dajale mboolem mbindeef ya fa nekkoon armeem ba. Ñu am 3 fan, ñoom ñëpp daal di dajee. Waaye bi ñu dajee rek, fa amarallahu taala al malaku, Yàlla daal di digal benn ci malaayika ya. Lu mu ko digal? Li yaftaxa alayhi baaban min al buxuut fa faala. Yàlla daal di yónni benn malaayika ci malaayika yi nga xam ne ñoo yor bunt bañ denc yooya, ne ko soo demee day dama bëgg nga tijji bunt ba, yebal yooyu ci seen kaw.
Bi mu ko defee, malaayka ma daal di ubbi bunt booba. Ñi nga xamante ñoo nekkoon ca Babila dañoo jékki-jékki rek gis riirum yoo moo xam ne mosuñu ko gis ci àdduna, xamuñu fu mu jóge. Yooyu dikk di màtt nit ñi, di naan seen deret yi. Matt matt yooyu nag ak armée Namruus ba ñu ëppoon ca armée ba daal di faatu, ñenn ña daal di daw. Bi nga xam ne Namruus rëcc na ca mbir moomu nag, Yàlla daa def wenn yoo daal di dugg ca bakkan ba, jàll ca biir bopp ba. Bi yoo wi jàllee ca bopp ba sonal ko lool. Su toogee ab diir rek yoo wi yëngatu ci biir, daal di guux guuxub deret. Bu ko defee muy fëgg bopp bi na ma dal ji, di dóor loxo yi rek ci bopp bi. Nit ñi yërëm ko rek, mbir moomu mett lool ci moom. Namruus yoo wa dugg na ca bopp ba. Saa yu toogee ab diir rek yoo wi daal di yëngatu ci biir bopp bi, màtt ko. Bu ko defee muy dóoru. Namruus ak yoowam woowee diir bu yàgg mujj ñëpp dañ koo yërëm, ndax saa yu toogee ci siisub nguur gi ba jël mbaxana mi teg ko ci bopp bi rek, yooyu yëngal ko, muy daw di wëreelu di dóor bopp bi, di sàkk ñu dóorle ko ko. Mu nekk caag yoowam ba mujj faatu. Kon Namruus nguur gu rëy la yoroon, moo yilifoon àdduna bi. Waaye nag faatu na ci faatu bu yomb, ndax aw yoo rek moo ko mujj rey. Bi Namruus faatoo nag, ña nga xam ne ñoom ñoo fa desoon ñoo woy la yor nguuram googee di ko doxal. Kon kooku mooy Namruus mi nga xam ne bokk na ci ñeent ñi yilifoon àdduna ci jamono yonent Yàlla Ibrahima. Jëfi Namruus joojee nag ak fa mujj moo tax Alxuraan di wax ne awlam yasiru fil ardi fa yansuru kayfa kaana aqibatu allazina kaanu min qablihim kaanu hum asadu minhum quwwatan wa asaaran fil ardi fa axasahum lahu bi sunubihim wa ma kaana lahum min Allahi min waaqin. Sunu borom day dafa dañoo jox ndigal ne ngeen doxantu ci suuf, ngeen xool ñi fi nekkoon jiitu leen fi, ëppoon leen doole, ëppoon leen alal, ëppoon leen may, nguur gu nekk jox naa leen ko, ñuy caaxaan seen nguur googu. Su ma leen santee duñ def, su ma yónnee ci ñoom ab yonent ñu gàntal ko. Te ñoom ñépp ak seen nguur ga day sama mbuugal saa yu nere wàcc ci seen kaw, amuñu lenn lu ko mën a défendre. Kon Namruus nguuram gi lu muy rëy rëy fii la ko mujj bàyyi. Bi mu ko fi bàyyee nag, Yàlla daan ñuy joxe ñun ñëpp ngir ñu xool nguurug Namruus googee. Képp koo xam ne daloon Namruus dal na rek, bis dina ñëw nañ defoon Namruus ñu def la ko. Di ñaan Yàlla mi borom jàmm te am ko te kum ko defal nga am ko, Yàlla ñu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba ëllëg ak jàmm, jërë ngeen jëf.